Da ngaa jàppe sa bopp ku néew wërsëg, wala da nga bokk ci nit ñi nga xam ne lu ñu am day dem, dara du toog ci seen loxo. Fexeel nga def lii ci ni mu gën a gaawee, incha Allah nga tàggoo ak moom. Baat bii de benn baat la boo xam ne moo gën a gudd ci Alquran, di 10 xaraf, waaye di baat boo xam ne ay njariñu kese la lambool. Muy baat boo xam ne mën na saafara nit ki nga xamante ni dafa néew wërsëg, mën na saafara ay mettit, mën na maanaam ngir ay bari njariñam. Baat bi mooy ban? Mooy la yastaxlifannahum. Yow mi nga xam ne da nga bëgg wërsëg, fexeel ba def lii, incha Allahu rabbi, wërsëg dina la dikkee jóge ci côté bu nekk. Da ngay wut kayit wu weex, muy feuille blanc, nga natt ko ba mu tolloo ak 10 000 francs. Da ngay wut kayitu 10 000, nga natt ko ci feuille blanc ba mu tolloo ak 10 000, nga dagg ko, fexe ba am ci 777 kayit. Kayit bu si nekk nga bind ci benn la yastaxlifannahum. Bu noppee nga jël kayit yooyu yëpp lakk ko ba mu ñuul. Lakkit yi doom boobu ngay jël nag def ko muy saafara si, nga def ci ndox, def ko saafara. Fexe ba heure boo xëyee nga werdu la yastaxlifannahum 777. Boo koy werdu nag dafay fekk ngay laalaale saafara si. Saafara si da nga jël parfum bu neex rek, moo xam muy kaafuur wala binti soodaan wala kaafin kaaf wala bismillahi rahmaani wala dunya. Parfum boo ci mën di am baax na nga di ko def. Mbokk yi, lii day secret la bu gàtt bu wér lool ci wàllu wërsëg. Képp koo xam ne jarbu nga ko, di nga gis incha Allah rabbi. Ñi ngi lay ñaan nag njariñul secret bi boo ko bëggee jëfandikoo, weexal bi lenn rek la, muy nga abonné te partage vidéo bi ngir sa yeneen morom mën cee jot, ndax njariñ des koy yaatal. Jërëjëf.